Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, daleen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës sañu na mu ko jukki bokk na ci wàllug politique. Parti socialiste, xam ngeen ne tey jile dañoo waroon a amal assemblée générale woo xamante ni nag secrétaire général bi di Aminata Mbengue Ndiaye moom moo ko sàkku woon, waaye lu ni mel mujjuta antu, ndax itam ci aw pëccëxoo la rek daal di mujj ba ñu bañalee ki nga xam ne moom moo di maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye ak itam ancien ministre wuli di Serigne Mbaye Thiam ngir rek ñu daal di dugg fa nga xam ne nag fa la mbir yooyee doon xewee. Jàpp leen ne itam ay gaz lacrymogène, ay ki xeer yoo xamante ni ñu ngi ko doon sànnantey foofee. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Daañ waxtaan itam wàllu digitalisation, maanaam def kem kattan balu soxal wàlluk état civil yi ami jéego. 100 boo jël 60 yi daanaka daal nay mate ci boobule liggéey, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu Agence nationale bu état civil, moom Matar Ndaw mi ne nag jamono yi mbir mi mi ngay gën a bar. Daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Compagnie sucrière sénégalaise jamono yi nag daal dinay dalal bu baax a baax xeluk ñi nga xam ne ñoom ñoo di njaboot gi. Jàppale ne lu soxal suukar si nag dootul am ak li nga xam ne moom moo di ab jafe-jafe ci li nga xam ne nag moom moo di ab marché yi fii ak weeru juillet, ndax itam li ñu am ci ay stock jamono yi nag daanaka daf ko tax a bari lool. Daañu ci loolu nag daañu ci gën a àddu. Wàllu tàggat yaram itam, xam ngeen ne ay fan sënkam moom moo des ngir ñu amal match Sénégal ak France 16 ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Moom Idrissa Gana Gueye ami gaañu gaañu tax na itam jiixi jaaxa daal di juddu ci wàllu wu ni mel. Ki nga xam ne moom moo di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, maam Pape Bouna Thiaw, jamono yi nag mu nekk ci ab dilemme woo xamante ni vice capitaine bu gaynde yi gaañu gaañu bi mu am moom moo ko waral. Lu mu ci mënti doon, entraînement bi nga xam ne itam daal dina koy dakkal. Loolu lépp daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Parti socialiste, xam ngeen ne tey jile dañoo waroon a amal ab assemblée générale ci càkkutéefu ki nga xam ne nag moom moo di secrétaire général bi di Aminata Mbengue Ndiaye. Lu nu mel mujjuta antu, ndax itam si ay sànnantey doj la rek daal di mujj ak itam gaz lacrymogène yoo xamante ni nag ñu ngi ko doon sànni foofeek la ko wër. Ginnaaw itam ba ñu lanqalee moom maire bu Dakar Plateau di Alioune Ndoye ak itam ancien ministre wile di Serigne Mbaye Thiam ngir rek ñu daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di salle bi ñu bloqué porte bi. Foofee la mbir ma doore ba tax itam lu ni mel ñu mujj ko rek daal di dàq. Moom Serigne Mbaye Thiam jàpp na nag ndaje bu ni mel dañu ko waroon a togg ba mu ñor, waajal ko bu baax a baax, bu ko defee liñ ci nemmeeku mu mënoon fa bañ a am, mën a ñàkk lool foofee. Leneen ci loo xamante ni itam daal na ci dikkaat ñeel ab coppite wala boog waxtaan woo xamante ni war nañ ko séq ci seen biir. Nee na nag loolee lu mënta ñàkk la mu doon xew-xew wi nga xam ne nag moom moo amoon foofee ca Parti socialiste nekk ca diwaan bu Colobane ak la ko wër. Mbokk yi, ñu waxtaanee leneen. Maa ngi leen ko doon junj, lu soxal wàllu digitalisation, maanaam gën a baral mbir yi ci li nga xam ne nag moom moo di état civil. Jàppale ne daanaka liggéey bu ni mel ma ngay wéy bu baax a baax. 100 boo jël 60 ya daal dina koy mate, bu ñu sukkandikoo ci directeur général bu Agence nationale bu état civil, moom Matar Ndaw. Ñu digtal leen ay kàddoom ci micro Abdoulaye Paté Anne.
Liñ ci def si yoon mooy former leen, maanaam ci techniquement ci li nga xam ne mooy outil bi nga xam day tax ñu mun a enregistrer ay naissance, ay mariage, ay décès, waaye itam imprimer mooy délivrer acte yi nga xam ne lié na ak ñetti fait yooyu noonu. Léegi ñu profité ci loolu itam former leen ci plateforme bi ñuy wax Sama état civil, nga xam ne kuy sénégalais rek wala nga dëkk ci Géejawaay, soo soxlaa def sa demande, da ngay demander via en ligne, donc soit par web bi wala nga télécharger ANEC donc ci plateforme maanaam bi ñuy wax Play Store, comme ça ñu mun a yombalal nit ñi donc liggéey bi bu baax. Métier la, bëgg nañu ko. Kon ni ma wax rek, gunge leen ci moom moo dese état, sécuriser leen, sécuriser emploi bi ba du nekkati emploi boo xam ne c'est précaire. Soo xoolee centre d'état civil yi nekk ci biir dëkk bi, biir Sénégal yëpp, 629 la. Ci 629 yi dal nañu installé li nga xamante ne mat na 66 %. Donc ci statistique mu dese ñu nag une partie, parce que yaatu na lool te liggéey bi yombul, parce que installé la, formé, waaye itam fexe internet bi dox.
Ba nga xam ne dinañ ci mun a dal di duñ am benn jafe-jafe. Mooy fu ñu campé comme ni ko militaires yi di defee, suñ fay jóge mooy déminer nañ tout ce qui est problème de l'état civil. Moo tax weer bi yëpp du ñu génn Dakar.
Ñu waxtaanee lu soxal wàllug kaaraange, li ñu dippee sécurité privée. Xam ne lu ni mel daal nay juddu ci banlieue bu Ndakaaru, rawatina lu soxal diwaan bu Mbaaw ak la ko wër. Yenn ci ay ndaw yoo xamante ni nag daañ leen tàggat ñetti filière yu wuute jëm ci li nga xam ne nag moom moo di métier sécurité. Initiative la boo xamante ni nag Mamadou Gueye di directeur général bu formation professionnelle ak itam technique di rafetlu bu baax a baax. Ci yooyu la jamono itam Maam Cheikh Kane, directeur général bu leadership sécurité, daal di am xel mu dal lool ci accompagnement bi nga xam ne nag ministère bu formation professionnelle daal dina koy am. Seen ay kaddu, Cheikh Sadbou Diarra moo ko taataan.
Def nañu ni jot nañ suñu autorisation pour d'enseigner. Aussi tamit ci ay pàccam moom ci ministère bi, muy lu mel ni que 3FPT am nañu accréditation, lu mel ni ONFP tamit am nañu accréditation. Kon lépp lu nga xamante ni école moo ngi ko war a am ci wàllu papier, Yàlla def na ni ñoo ngi ci yoon pour am ko, am na ñoo ngi ci yoon bi. Li des rek mooy comme ni nga ko waxee rek, affaire yi pas par pas la, mais li ñu ëppal solo mooy état mu ngi ñuy accompagner ci sécurité ak collaboration partenaire bi mu am ak waa ministère de la formation professionnelle. Di ngeen gis ay yeneen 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 jëmmu nit yoo xamante ni dañ leen former ci wàllu sécurité.
Ñu am ay centre de formation yu mel nii ci chaque région, ci chaque département, même buñ ko amee ci chaque commune dina baax. Am na ci ndaw ya nga xamante ni si ñoom loolu lañ bëgg, mais ñi ngi ko doon def ci danger, parce que booy garder dafa war a fekk nga am formation bu lay may yow nga xam nan la ñuy garder. D'abord nga mën a aar sa bopp, nga mën a aar aussi li ngay sàmm. Parce que ci biir formation bi dañ leen di jàngal ay valeurs civiques, ay valeurs citoyennes, ay aussi respect ak responsabilité. Bu ko defee ndaw bu xamee lan mooy responsabilité am, xam lan mooy cëram, dina moytu def ndaka sudul noonu, te loolu dina mën a contribuer à ce que ndaw yi toog fii ci réew mi.
Ñu dem ca diwaan bu Njaareem ak la ko wër. Foofee jàppale ne yenn ci ay chef de village ñoom ñoo amal ab ndaje nas nocci def itam seen kéem kattan ba tax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di baykat bi mën a am jiw, même bu fekkee sax waxtu wañ ko war a amee jotul. Lu ni mel itam dina bokk ci li nga xam ne nag moom mooy yombal seen liggéey diwaan bu Bawol ak la ko wër. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Niñ koy faral di nemmeekoo at mu ne, baykat yi dañuy faral di jooy jiw wu tardé wala engrais bu tardé. Loolu tax ñi nga xam ne ñooy producteurs yi nekk ci Diourbel organiser seen bopp, teel a jóg pour mën a amal seen bopp lu nuy ji.
Milliard ci xaalis ci béykat bi, mais ñii dëkk la chef de village bi koo ci laaj danaan xaalis ba fu mu jaar. Donc benn groupe rek moo koy jël, pour ne pas les nommer, les opérateurs, ñëpp yemuñu, mais xaalis bi yëpp ñoo koy am, ñun duñ ci gis dara. Kon nag état bi bu gisee yoon yi ñuy jaar nii avec les coopératives communales yi ñu war a créer dans les communes ak chef de village bi li mu initié, ñun dañoo joxoñ rek benn joxoñ te nag.
Producteurs yi di woo nguur gi mu amal waxtaan wu yaa jëmle ko ci mbay ak sàmm ci réew mi.
État généraux mbéy mi dafa war a am. Naan Kër Laay am na nangami tonne, wala mu naan nu ñu koy waxeeti, Gadde Escale am na nangami tonne.
Ren ji 122 chefs de village ci 35 communes yu nekk ci région bu Diourbel am nañu jiw ci waxtu nu ko bëggee.
Moom la nit ñi di dunde ak loo mun a am ci àdduna, mbay ngay dunde. Ku jóg nag ne da ngay jàpp ci mbay pour mbay am développement, mooy jàpp nga ci Sénégal yëpp pour développement bi yëpp am. Kon dinuy ñaan ñi ñu jox fii jiwu ñii nii, Yàlla na ko Yàlla sama borom barkeel.
Mu di expérience boo xam ne ni nag war nañ ko yaatal ci réew mi ba tax ñi nga xam ne moo di nguur gi dootul am jafe-jafe ci wàllu joxe jiw, wante tamit producteurs yi dinañ am jiw ak engrais ci jamono ba mu jotee.
Mbokk yi, maa ngi leen ko doon junj bi ñuy door jotaayu xibaar yi. Waxoon naa leen ne xel mënees naa dal ci lu soxal wàllug suukar si fii ci réew bu Sénégal. Compagnie sucrière sénégalaise dalal xel bu baax a baax njaboot gi, ndax jàppale ne lu ëpp 70 000 tonnes yoo xamante ni nag daal dinañ koy amee jëm ci wàllu stock. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ñi ciy yëngu, ñoo ngay sàkku ñu gën a baral li nga xam ne nag moom moo di liggéey bi. Daal nañu tàllal loxo itam ñenn ci ñu yëngu ci wàllug mbay ak itam wàllug càmm. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Direction bu commerce intérieur ñëwoon na ci diwaanu Richard Toll, dem ci Compagnie sucrière sénégalaise. Fii nag kilifa yi nga xamante ni ñoo fi ne nañu xamle ni lu jëm ci wàllu sucre du manqué fii ba weeru septembre.
Li fi nekk dina doy ba après màggal, ba après gàmmu, ba début septembre incha Allah, suukar boobu doogay jeex.
Donc ñi ngi espérer juste que waa ministère du commerce yi ci ñëw tey ak ministre bi ci boppam dinañu jàppale ñu mën a continuer di jaay suukar local bi ba période bi ma leen wax nii yëpp mën a jeex.
Ñuy dalal Sénégalais yi, di dalal consommateurs yi que stock bi fi nekk de plus de 70 000 tonnes dina doy fii ak 4 weer ci kanam, muy permettre ñu couvrir marché bi, que ni suukar du manqué.
Tey jii compagnie sucrière sénégalaise la mu gën a soxla mooy ay suuf ngir mën a bay, ngir Sénégal la mu soxla ci sucre mu mën ko bay ci biir réew mi.
Li ñu bëgg mooy au moins continuer plan de développement bii nii, amaana pour am suñu souveraineté alimentaire en sucre. Li des moom mooy ñoo ngi yokk usine bi, ñoo ngi yokk équipement yi, ñoo ngi leen di yeesal. Suuf si daal moom moo ci xaw a nekk tolof tolof bi des, ñuy xaar nag ci état bi mu gën ñu see taxaw.
Ndaje yu bare compagnie sucrière sénégalaise amal nañ ko, bokk na ci dem jàppale ñi nga xamante ni ñooy sàmmkat yi, ñu jagleel leen 30 hectares yoo xamante ni tey jile daan ci mën a dund ak jamono ji ni mu méttee.
Waalo hivernage bi dafa xaw a gàtt. En moyenne ñi ngi am 300 millimètres. 300 millimètres du permettre paille bi nekk ci àll bi mën a tenir durant toute la période sèche.
Ñax ak période bii ñu toll, mois bi récolté wu ñu ceeb bi, Yàlla indiwul taw, jafe-jafe la. Même bu fekkoon tey da ngaa yeew mbaam wala fas, tey yaa ngi am problème loo ko jox mu lekk. Loolu nag ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di gërëm CSS.
Compagnie sucrière sénégalaise nag ma ngay wéy di talal loxo nguur gi ngir ñu gën ko mën a jàppale ngir mu am suuf ci diwaan bile.
Ginnaaw bët gànnaar bu réew bu Sénégal, diwaan bu Sikicoor itam, jàppal ne ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di producteurs yi ak itam entrepreneur agricole yi nga xam ne nag Agropole Sud daal na leen di gunge ci yenn ci ay jóge, jàpp leen ne ñoom ñooñe nag faaw ñu defi kilomètre kilomètre ngir daal di amal càmbar ci li nga xam ne moom moo di seeni ay produits yi nga xam ne itam dina nekk ci laboratoire yi nga xam ne ñu ngi sance fii ci Ndakaaru. Waxtaane nañu itam yeneen i jafe-jafe yoo xamante ni nag daal nañ koy am. Loolee nag ñu ngi ko dénk Boubacar Diassi ak Lamine Mandia ngir ñu eggee ñu ko ñu teewlu.
Gannaaw ba Agropole Sud gunge ay entrepreneur agricole ak i baykat, ñoo ngi wéy ba léegi di jànkonteel ak jafe-jafe. Bokk na ci yooyu la jafe-jafe ñàkkum laboratoire analyse ci diiwaan bu Casamance, waaye it ay magasin yu doy yu ñu mën a denc seeni produit.
Mooy boo defaree sa produit ba pare, da nga ko war a saytu, te boo koy saytu, il faut nga dem ba Dakar pour yóbbu ko ñu def li ñuy wax analyse. Loolu dafa doon loo xam ne dafa métti si ñun parce que dafa am coût, te ñun comme produit naturel na ñuy defar, du am ay ingrédients chimiques. Léeg-léeg si yoon bi booy dem, amaana si conditions yi mën na yàqu. Bi da ngay defar produit de qualité, mais emballage bi bu dee attrayant wul, comme ni ñu koy waxee, client bi peut-être dina am doute pour jënd ko.
Ñun ñu ngi déparé ak ñun ci 200 kilos, ñu commencé di ko multiplier depuis 2021. Bi ñuy ñëw tey fi ma taxaw nii di wax ak yow, mais suñu production bi yóbbu na ko ci ay presque 3000 tonnes. Waaye ba tey rek ñu leen di ñaax, di ñaan, te xam nañ ko, xam nañ ne ñu ngi ci bàyyi xel ay magasin stockage, parce que ku tudd production bu am doole boobu, xam nga ne magasin stockage mënu ko wuti.
Gannaaw bu ñu amalee ndaje gi ci Ziguinchor, te ñu koy amal gën kaa néew ñaari yoon at mu ne, te it gannaaw bu ñu defee doxu nemmeeku dem seeti ñenn ci ñi nga xamante ni dañu bokk ci ñu Agropole Sud di gunge, kii jiite Agropole bu ni mel ci diiwaan Casamance wërngal këpp joxe na fi yenn ci ay tontu yu jëm si jafe-jafey bénéficiaires ya.
Effectivement, nekk na problème bi nga xam ne central la, mais xam nga comme dañu bëgg liggéey bi nga xam day sax dàkk. Ñoo ngi ci ak ITA di ci waxtaan par rapport ak, mais avantage yi ci am mooy tey jii li ñu tuddee étiquetage nutritionnel, parce que souvent aussi day am produit bi nga xam ne waaj da koy def, mais emballage bi amul dara lu lay firndeel lan moo nekk ci produit ak yenn élément ak pourcentage bi. Et je pense loolu ITA def na ci liggéey bu am solo, et laboratoire dana faciliter ñu analyser produit yi ba nga xam produit boo ci tim daa mën a xam lan moo ci nekk, ban produit moo ci nekk ak ban pourcentage la nekk, pour consommateur bi nga xam ne dafa nekk ci yenn marché exigeant yi da koy exiger.
Ñu jàpp ne kilifa yi teew ci ndaje gu ni mel moo di képp kuy partenaire nguurub Sénégal te bokk ci ñuy gunge suñum réew ngir jëmmal juróomi agropole yu nekk ci Sénégal wërngal këpp.
Mbokk yi, mbay mi ñuy amal tanawat jotul, li ñu dippee contre saison, jàppale na ca diwaan bu Matam ak lu ko wër. Atum ren record la ñu ci nemmeeku ci ndimbaluk ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa SAED wi nga xam ne nag gunge nañu ñuy yëngu ci wàlluk mbay bu baax a baax foofee ca diwaan bu Matam ak lu ko wër. Seen ay mbégte itam wane nañu ko ci bile élément Ali Bandel Niang.
Gannaaw diirub 3 weer yi nga xamante ni soobu woon nañu ci campagne, muy ñaareel bi yoon ñu dippee ko contre saison, ngóob mi door na ci diwaanu dexub Sénégal gi. Ba ci gën a fës nag moo di ca casier agricole bu Bow fare ci département bu Kanel, fi nga xamante ni baykat yi am nañu yaakaar ni battre record ci wàllum rendement yi nga xamante ni commencé nañ koo nemmeeku mu jóge ci seen tool yi.
Nekk nii mën naa ni mu ngi dundal ay population yu bare bare bare. Am na ay xale yoo xam ne dañoo bëggoon dem tukki, mais avec casier bi ñëpp dellu si noonu, ñëpp toog nañu, nañu jàpp si li ñu am. Malgré tuuti na, mais ñu ngi si jàpp parce que ñu ngi si dund, di si dundal seen njaboot, di si am xaalis, parce que tout simplement li ñuy bay, ñuy am lu ceeb bu bari la ñuy am, am rendement bu bari la ñuy am. Loolu aussi ñu ngi sant Yàlla, di sant gouvernement bi. SAED moom, wax dëgg Yàlla, mu amul seen pay. Mais aussi DG Alassane Ba, le directeur général de la SAED, ñëw na fii, ñëwaat na fii.
Gannaaw bi ñu leen jàppale ci wàllu defaraat tool yeeg périmètre yi, jàppale ni itam lu jëm ci wàllu intrant agricole, jiw ba engrais, waa SAED taxaw tey ji kon di leen jàppale ngir kon gën a baral jéego bi ci lu ñeel ngóobum ceeb bi, ndax nag fas nañu yéene soobu ci àpp biñ ko bëggee ci beneen campagne nawet bi.
Li ñu defoon daaw, defaat nañ ko ren. Donc loolu wane na ni que waa Matam ñu ngi ci dynamique dëgg-dëgg béy ba mu bëree ba mu mën a doy. Donc ñoom ñi ngi ci vraiment ci programme état bi nga xam ne mooy autosuffisance alimentaire bu ñu bëgg a atteindre. Te boo xoolee ñoom sax wax nañ leen ko, résultat yi, boo xoolee rendement yi ñuy xaar mi ngi toll ci pratiquement 7 tonnes ba 8 tonnes hectare bu nekk. Am na peut-être yuy dem ba 6 tonnes à l'hectare. Loolu ay résultats yu am solo la yoo xam ne war nañ ko mën a wax. Donc ñi ngi góorgóorlu bu baax, di leen sant parce que ay jàmbaar lañu. Mais nag bu ñu xamee ni que jot nañu def lu bëri ci ay hectares u ceeb fii ci diwaanu Matam, organiser nañu lu ñuy wax forum des prestataires, c'est-à-dire ni dajale ñi nga xam ne ñoo yor ay machines yuy góob ak yu tracteurs yëpp, ñu waxtaan ak béykat yi, ñi xamal leen ni que ren dina am ay hectares yu bëri bëri yu soxla ni góob leen.
Niñ koy amalee jamono yi ca boobu la ni mel itam la ñuy nemmeeku ci Matam ak yeneen périmètre agricole yi nga xamante ni soobu woon nañu ci ñaareelu campagne gi ñu dippee contre saison chaude, te fii ci région bu Matam ñu emblavé woon lu ëpp 3000 hectares.
Ginnaaw Matam, Tambacounda ñu dem fa waxtaanee lu soxal wàllu njàng mi ak njàngale mi. L'école maternelle municipale ba fa jàppale ni itam jafe-jafe yi nga xam ne nag moom la lambool lu jege 500 ci ay ndongo yoo xamante ni dañ leen daal di tas ci 13 classe képp dong. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag moom moo di directrice bu boobule établissement, nee na jafe-jafe yi bari na, tax na itam tàllal na loxo gouvernement bu Sénégal ngir mu daal di koy gunge. Bu ko defee itam ndongo yooyee mën a jàng ci seen i tey bakken. Ñu teewlu Maam Jaara Fay bi directrice ba, Mamadou Diouf moo taataan ay kàddoom.
École bi nag dafa nekk école bu mag, moo nekk école boo xamante ne moo gën a mag ci Sénégal ci par rapport ci maternelle yi, préscolaire yi yëpp daal, ndax école bi am na 13 classes. Tey di tey ñu ngi fête xale yi, maanaam dañuy defal, lañ leen di defaral fête de fin d'année. Ci fête de fin d'année yi, xale yi wane nañ li ñu jàng ci année scolaire bi, ci anglais bi, ci alxuraan bi lañ njëkkee, mujjee ci ay théâtre, ay sketch en français, en wolof, def ay récital, ay danse, lu ne def nañ ko, wane nañ tamit seen aada. Ñu ngi ñaan daal bépp ku ci mën a jàpp pour ñu defaraat classe yi, ndax classe yi dañoo tuuti. Dañoo jël ñaari classe def ko ñett classe parce que effectif bi dafa gën a yokk cette année. Moo tax nag bëgg nañ classe yi ñu jéem ko defaraat. Xale yi tàngoor bi dañuy souffrir, dafa xat trop, classe yu tuuti ñoo fi nekk. Léegi nag il faut ñu tojaat, defaraat ba mu baax, yokk classe yi mu gën a yaatu, élevé mu gën a kii, defaraat toiture yëpp, comme ça senn senn yeeg yëpp mën a deñ. Ak 455 élèves la, xale yi dañ fa bëri trop, macha Allah. Mais ñu ngi ñaan bonne volonté yi rek ñu jàpp si cantine bi, ndax dañ leen di toggal foofu añ yu neex chaque jour. Ku ci mën a jàpp rek nga ñëw jàpp si, comme ça tous les jours suñu xale yi mën a di añ ba suur balaa ñoo ñibbi, ndax xale bu añee ba suur rek dina mën a jàng normalement. Te d'habitude añ yi 11 heures lañ koy def, delluwaat si classe yi. Xale yi bu ñu añee da nga gis ñu gën a sawar si njàng bi, dañuy gën a nekk en forme, comme ça performance yi ñu mën a génn, ñu mën ko gis bu baax a baax.
Fii ci réew bu Sénégal daañu fi amal 29 jàpp 1 fan ci weeru juillet li ñu dippee conférence bu prix yi daan 2026, ndajale woo xamante ni itam dina dajal ay kàngam yoo xamante ni wàllu njàng mi des na ko gën a ñoŋal fii ci réew bu Sénégal. Ministre de l'Éducation nationale dikkaat na ci njëriñuk ndaje wu ni mel. Moustapha Mamba Guirassy, ñu digtal leen ay kàddoom ci micro Fatou Bintou Konté.
Jongante boo xam ne la woon.
Am na ñoo xam ni seen innovation ak seen liggéey ñu ngi ko doon wone ci domaine, par exemple IA, intelligence artificielle. Am ñoo xam ni ci yeneen fànn lañ ko doon wone. Wante ñu déglu ñëpp, déglu liggéeykat yépp, déglu réew yépp, ràññee ci benn mooy liggéeyu Sénégal ak sénégalais. Ci ban domaine? Ci domaine u MOEPS, maanaam langue nationale yi, sunu kàllaama, naka lañ koy utiliser ba mu dugg école ba jàppale suñuy doom, ñu moomaat suñu bopp, nekk suñu bopp, xale bi ci boppam jàngam gën a baax, gën a yomb. Moo tax prix yi daan gis nañu bu baax te xam nañu bu baax lu tax ñu bàyyi yépp ak bàyyi ñeneen ñépp, choisir Sénégal, choisir doomu Sénégal, jox ko prix boobu. Hong Kong ñëwaat tànnaat Sénégal ni foofu la ñuy organiser pour la première fois conférence bi. Président fondation bi ci boppam di ñëw, yeneen réew di ñëw, premier ministre yi di ñëw. Xam nañu li tax ñu koy def fii. Sànq mi ngi koy fàttali, plus de 30 fondations ak partenaires techniques et financiers di ñëw bokk ci conférence nationale boobu, internationale boobu. Xam nañu li tax, parce que simplement ñëpp a war a jàng ci Sénégal ci loolu. Wante tamit mu nekk occasion pour Sénégal tamit jàng humblement de yeneen expérience.
Maa ngi leen ko doon junj sànq bi ñuy door yi la jotaayu xibaar yi, wàllu tàggat yaram ak itam li nga xam ne nag moom moo di Coupe du monde atum 2026. Waxoon naa leen ne ki nga xam ne nag moom moo di Idrissa Gana Gueye dafa am gaañu gaañu ci ay fan sënkam des ñu amal suñu match ak réew bu France. Loolee nga xam ne nag àpp nañu ko 16 ci weer wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Gaañu gaañu ki nga xam ne nag moom moo di vice capitaine yu gaynde yi daal di indi ay jiixi jaaxa ci ki nga xam ne nag moom moo di sélectionneur bi di Pape Bouna Thiaw. Moom milieu terrain bu Everton wile, xam leen ne jeexalul séance d'entraînement bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal ni ki démb ci li nga xam ne moom moo di aljuma ji. Idrissa Gana Gueye, donte bu fekkee ñëwaat na, lu soxal nag taxawaayam war naa war a mën a tagga témbe. Ay kaddu la yoo xamante ni nag bëri na ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu tàggat yaram, daal na ci addu mu doon li nga xam ne nag moom moo di wàllu physique am. Loolee daañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo. Ñu waxtaanee lu soxal li nga xam ne nag moom moo di mondial bi ba tey, réew bu France mi nga xam ne nag moom lañ nam dajal. Mu mel ni réew bu Sénégal mënees naa am dara ci boobule match, ndax itam système bi nga xam ne Pape Bouna dina ko rek daal di teg mu di 4-3-3. Bu ñu sukkandikoo ci entraîneur wi di Saliou bu Touré mi jàpp ne nag équipe nationale bu Sénégal mënees naa gën a ñoŋal mbir moomee. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Sadbou Diarra.
Xam nga, profil moom mooy jiitu système, c'est-à-dire lu ñu am comme profil. Donc je pense que am nañ ay ailiers yu baax, parce que su ma waxee ailier 4-3-3 moo tax may wax. Pour man 4-3-3 mooy imposé, parce que tey jii ku am Sadio Mané ci benn côté bi, nga am par exemple laay wax Ismaël Sarr, am mun nga am Elimane, comme mun nga am yeneen yeneen joueur. Tey jii am nañ ñoo xamante gaaw nañ trop ci côté bi, donc ñu mun a am milieu à trois. Tey jii boo amee ay Gana par exemple, am Pape Gueye, donc ak Lamine Camara wala keneen, am défenseur, quatre défenseurs yu baax. Je pense que loolu da ciy am solo, parce que nekkul système bu compliqué, te système la boo xamante am nañ profil bi déjà. Profil boobu ñu am, ñoom gaaw nañ sur les côtés. Bés bu ñu récupéré bal bi jox ko benn Sadio Mané bu wéet ak ñoom, mun na leen sonal. Voilà, donc ñoom Sadio Mané aussi, même sur le plan défensif, parce que aujourd'hui football dafa changé. Sur le plan défensif, ñëpp ñëpp la concerné, du kenn rek mooy marqué, ñëpp la pratiquement. Ku perte bal bi tout de suite da ngay def marquage sur le contre pressing, le gegenpressing. Donc je pense que loolu dafay am solo, xam ni football fa la toll. Te defe naa match yi ma mujjee seetaan, Sadio Mané bu perte bal bi day wàcc ba suuf ñoo marqué. Kon Sadio Mané mi koy def, ñeneen ñi yoon nañ ko mën a def. Je pense que li ma mën a wax mooy système bu imposé wu, pour man le meilleur système mooy le 4-3-3. Voilà, donc le 4-3-3 dafay permettre aussi boo yoree bal bi nga élargir le jeu pour essayer leen contrer, jëm leen dugal but. Je pense que tey jii li ñu am ci profil mooy 4-3-3 mooy imposé wu. Pour man meilleur système mooy le 4-3-3.
Ñu addu ci li nga xam ne nag moom moo di programme bi ba tey, ci li nga xam ne nag moom moo di Coupe du monde 2026. Jamono yi may wax ak yéen, Qatar ak Suisse ñu ngi rek daal di laale, waaye jàpp leen ne Suisse moom moo mëneegum 1 bal ci dara réew bu Qatar. Daañu ci dikkaat nu mu gën a ak yéen, nu mu gën a yaatoo ak suñu ndaw yi nga xam ne nag moom la ñuy yebal ca réew bu États-Unis ak itam Canada. Bu ko defee itam ñuy daal di faram fàccee match yi nga xam ne nag ñu ngay faral di am foofee. Plateau bi nga xam ne itam am nañ ko file, Cheikh Tidiane Diawo ak yeneen ci ay kàngam yoo xamante ni dañuy faral di ànd ak moom. Des leen ak Télévision Futurs Médias, dara du leen ëmp ci li nga xam ne moom moo di Coupe du monde bi. Mbokk yi, waxtu yëkkati jotaay bi jot na. Rédaction bi jox leen di daje léegi léegi fii ki simili. Ndeye Fatou Niang dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Man itam ma jox leen daje ci yeneen i jotaay ci Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.
Flash, c'est la nouvelle façon d'avancer. Une expérience conçue pour définir.